Birthday to you.
Happy birthday to you, Mandione. Happy birthday to you. Merci. Ndeysaan.
Jox ko ma ay ma jox ay ma jox. Bu doom bàjjan.
Ndeysaan. Njoon day borom xol bu rafet.
Ndeysaan, xol bee ndaw nag. Sama xol bi ni mu seddee.
Merci beaucoup.
Ah, sama xol ni mu seddee tey. Xamul dara sax.
Baye Mandione, dañu lay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan ci barke Seydina Limamou Laye.
Sama xol bi ni mu seddee tey.
Gisoo gars yi ñoo may woo di ma fàttaliwaat.
Waaw. Day nit ku baax, nit ku nga xam ne xol bi dara nekku ci.
Fàttali affaire.
Ndeysaan.
Donc bésam bu tombee ak tey lii, dañuy am njort bu rafet ni combat bi ñuy mëne dinañ ci am ndam, ndax anniversaire ku mu tombeel day borom xol bu rafet.
Seyna ma jot.
Bilaay, yéenewul nit lu bon, yéenewul def nit lu bon.
Doomu bàjjenu Gris.
Xadar gépp ci buntu làmb ji la yem. Bu génnee géew bi, mbubu xar lay sol. Doomu ndey Gris Bordeaux. Ayca, merci beaucoup président Gris.
To you.
Ah, ñu jug aca.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, Mandione, bés bu dellu si moo neex. Guddal fan avant sans ordonnance.
Allez, ëffal ëffal ëffal. Ëffal ëffal ëffal.
Ndione ëffal. Voilà, on applaudit. Alors, Gris Bordeaux, merci, joyeux anniversaire Ndione. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër. Maintenant, Gris, sur la demande de la presse, dañu bëgg un petit résumé de 2 minutes en français. Ñu dellu ginnaaw. Presse bi dafa am ñu soxla français. Il y a également nos amis de RFI et de France 24 ñu ngi.